Ñoom yëkkat nañ seen kàddu daal duñ ci wax rek, dañuy mën a jàpp loolu le, waaye tamit jàppale ca image yi nga xam ne aussi ña ngi cay daal di teg suñu ay gët ak ambiance ak bruit bi nga xam ne rek nemmeeku nañ ko depuis ba ñi nga xam ne ñoom ne waa Pastef démarré li nga xam ne moom mooy seen parrainage. Ñu wax ko ak ñoom ñàkkoo bañ a wax aussi, mu nekk ab réalité boo xam ne nemmeeku nañ ko, engouement ak détermination boo xam ne am nañ ko ci. N'empêche aussi yeneen candidats yi li ni mel lañ ci daal di am, mais ñoom seen ay image la ñu daal di teg gët. Ba tax na ba léegi rek ñu daal di continuer loolu li dem ca plan yi nga xam ne wala stratégie yi nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ma ngay woy di ko teg, stratégie yi nga xam ne ma ngay woy aussi di ko daal di amal, surtout ànd ci en collaboration ak ñenn ñi nga xam ne allié wam lañ, waaye tamit ñenn ñi nga xam ne ci opposition bi la ñu daal di nekk. Ndax Ousmane Sonko, ku nekk ci ñoom rek ma nga lay woo di am loo xam ne mi ngi koy teg ak yow. Kon moom ba léegi gëtam fa mu ko teg rek mooy te siège bi nga xam ni président Macky Sall ca la daal di nekk, te moom jàpp na ne wala ba léegi rek moom Ousmane Sonko la nga xam ne mi ngi koy wax mooy que ca la nga xam ne loolu la bëggoon démb ak bërkëteem, tey la ci gën a dogg te tey la ci gën a nekk. Mu nekk ab vision boo xam ne am na ko, te noonu la nar a demee ak ñoom ba ci cappaandaw gi, noonu la nar a demee ak ñoom ba nga xam ni Conseil constitutionnel mooy décider, wala ba nga xam ne li nga xam mooy parrainage yi day daal di jeex. Kon Ousmane Sonko jamono ji, on peut dire stratégie bi nga xam teg na ko mooy dévoiler le vrai visage régime bi nga xam ni moom moo fi nekk, que ça soit ci wàllu juridiction yi, que ça soit ci wàllum démocratie ak dundin bi nga xam ne am na ko askanu Sénégal. Mu nekk ay plan yoo xam ni Ousmane Sonko mi ngi koy tëral jamono ji.
Saa su ne, comme nañu koy wax, yaakaar naa ci même logique bi nga xam ne moom la tàmbali woon, ci logique boobee la nekk di wéyandi ba léegi. Mu di saa su ne di wone li nga xam ne tey jii ne jàpp na ne régime bu nekk actuel dafa nekk peut-être di salfaañe li nga xam ne moo di àq ak yelleefu doomu aadama, dafa nekk di utiliser li nga xam ne moo di suñu justice ngir li nga xam ne moo di à des fins personnelles, wala dafa nekk di def loo xam ne tey jii benn acharnement envers si certains ñoo xam ne tey jii nii gis nañ ne da leen di déranger, wala am na lenn loo xam ne tey jii nii mun na leen ko indil wala mu yàqal la ci seen wàllub liggéey. Moom ci même lancé boobu noonu ci la tàmbali woon, ci loolee la nekk di wëy ba léegi, xool naka la daal di def ngir mën a libérer li nga xam ne moo di askanu Sénégal ci note bi nga xam ne jàpp na ne fi mu toll ci note boobu la ñu daal di nekk ba léegi, et que gouvernement bi amul dara loo xam ne loolu la ci daal def ngir lu mel daal di dañ, parce que ba mu fi toogee ba léegi jàpp na ne France la fi nekk di daal di liggéeyal, yeneen état yi nekk def di fi daal di liggéeyal, mais nekkul loo xam ne intérêt Sénégal lay doon, nekkul loo xam ne intérêt sénégalais lay doon, nekkul loo xam ne tey jii dañu koy daal di jëriñoo saa su ne. Ba tax moom mu jàpp ne loolee dafa war a daal di dakk. Loolee nekk na loo xam ne lu ñu war a saytuwaat, nekk na loo xam ne tey jii nii waruñoo bàyyi lépp loo xam ne mu di ay ressources, ay des biens yoo xam ne tey jii Sénégal dañ koy daal di am, ñuy bàyyi extérieur du ko daal di jëriñoo, wala tey jii ñu am ay jafe-jafe yoo xam ne tey jii saa su ne depuis 1960 ba léegi sénégalais yi di dund métit boo xam ne ndax saa su ne lu jëm ci wàllum dund gi dañu koy jooy ba léegi, mu nekk loo xam ne lu metti loo xam ne saa su ne njaboot yi dañu koy daal di dund, parents yi dañu koy daal di dund, jëm ci seenu dundin, jëm ci ni nga xam ne cherté bi day daal di am ci wàllum njëg bi, muy duulin beeg ceeb beeg soble ba pomme de terre ak lu nu mel. Saa su ne yokkute bi ñu ciy daal di nemmeeku jëm ci nga xam ne noonu la ñu koy daal di yittewoo. Li nga xam ne aussi mu di suñu baykat yi dañu koy daal di def te ñoom mënuñu koo jëriñoo, parce que campagne bi daal dina tàmbali ci li nga xam ne moo di wàllum gerte bi. Gis nga njëg bi nga xam ne dañu ko daal def, ñoom saa su ne ñu ciy am li nga xam ne moo di ay jooy ci ñu ci daal def. Ñi nga xam ne ñooy béy aussi soble saa su ne ci réewum Sénégal, et que on voit que loolee mënuñu koo jëfandiku ngir mu nekk li nga xam ne moo di intérêt Sénégal, mais saa su ne dañuy daal di jéggaani, te loolu bokkul ci li nga xam ne tey ji day dimbale suñu béykat yi fi daal di nekk, bokkul loo xam ne aussi suñu wàllu koom-koom da koy daal di yëkkati ba tax tey jii li nga xam ne moom la ñuy béyee ñu koy daal di dundee.
Ok, voilà, ñu koy daal di dundee, te loolu tamit mu nekk ab mbir moo xam ni wala ay plan yoo xam ne moom Ousmane Sonko jamono ci mi ngi koy daal di tëral. Mu nekk ay plan yoo xam ni ba léegi rek ma ngi koy daal di continuer, te loolu itam dañu ne meeg ci Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni teg na ko ak yeneen étape yoo xam ni moom ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko ma ngi koy daal di waajal. Waaye tamit ku ne xam na ne stratégie kenn du ko dévoiler, waaye dañuy dox daal di ci jëm. Te buñ seetloo wala bu ñu bàyyee xel bu baax a baax Ousmane Sonko fa nga xam ni Fa la dooree ak régime bi, fa nga xam ne Ousmane Sonko mën naa ne moom moo waral, bien vrai que ne mbir yi nga xam ne xewoon na fi, mais mbirum CPI aussi bu fi ñëwee ci réewum Sénégal aussi dafa nekk ay mbir yoo xam ne am na ci wàllum moor te kenn rek ubbiwul ab l'enquête jëm ca boobile mbir. Moo waral Ousmane Sonko ak avocat bi nga xam ne ma ànd muy Juan Branco, mu mbirum CPI daal di dugg si réewum Sénégal ci moor yi nga xam ne am na te enquête daal di ci amu ci, ak yeneen mbir yoo xam ne wane na ko, ay affaire nervi aussi yoo xam ne amaan askanu Sénégal mosu ko woon découvrir. Dem nañ ba chaîne internationale yi sax di ko diffuser, waaye tamit di wane li nga xam ne moom mooy ay image yoo xam ne dafay ñaawal réewum Sénégal, waaye tamit dafay wane réewum Sénégal jamono ji doxalin bi nga xam ne am na ko, doxalin boo xam ne kenn xamul woon ne yii la doxalin rek mën nañ cee yegg ba nit ñi di demander lan lañ def ba yegg si fii, lan lañ def ba Sénégal dugg ci goutte yi nga xam ne rek moom la ñu daal di nekk. Mu am ay mbir yu doy waar yoo xam ne rek ba léegi dañuy daal di continuer li nga xam ni dañuy daal di continuer actualité bi aussi. Ngeen continuer ba léegi rek di liker li nga xam ne moom mooy live bi, di ko partage, surtout aussi di abonné sur 313 digital. Ñëw ci déclaration bi nga xam ni Boun Abdallah Dionne def na ko sur ci ñi nga xam ne ay camarades lam, ci ñi nga xam ne ñoom la daan àndal ci li nga xam ne moom la àndal ci wàllum politique. Moom nag Boun Abdallah Dionne, déclaration yi nga xam ne def na ko ci ay adversaire am, ndax ma ngay xamle que ne ñoom dañ doon tanti jënd ay hauts responsables ci yoo xam ne ñoom ñoo yor wàllum campagne collecte de parrainage, maanaam di leen promettre li nga xam ne mooy xaalis, waaye tam promotion professionnelle ak yeneen i biens fonciers yoo xam ne rek moom Boun Abdallah Dionne daal dina koy xamle. Maanaam ñamu jàkkaar lool nga di waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo doon tenté di jënd li nga xam ne moom mooy ay responsable am yoo xam ne ñoom ñoo yor wàllum campagne collecte parrainage bi, di leen promettre ay bien, di leen promettre ay mbir yoo xam ni peut-être après ñoom dinañ ko dal jàmm. Mu nekk ab mbir moo xam ni moom daal dina koy ñaawlu waatu bu baax a baax a baax. Jëndum parrainage beeg jëndum ñi nga xam ñooy responsable yi, duñ ne guléet nag ci réewum Sénégal.
Duñ ne guléet ci réewum Sénégal et que aussi duñ ne guléet ci li nga xam ne moo di wàllum élection, que mu nekk li nga xam ne moo di présidentielle, que mu nekk li nga xam ne moo di local, wala jëm li nga xam ne moo di ci wàllum tabb li nga xam ne moo di ñi war a nekk ca pencum ndaw réew mi. Ndax saa su ne dañu koy daal di nemmeeku jënd gi nga xam ne dañu koy daal def, intimidation bi nga xam ne dañu koy daal di nemmeeku ci ñenn ñu daal di faree ci yeneen parti, daal di leen démarché, ñu daal di jël li nga xam ne moom la ñu dajale ak candidat bi nga xam ne moom la ñu àndaloon ngir yóbbu ko li nga xam ne moo di beneen candidat. Mu nekk démarche boo xam ne ñoo ngi koy daal di utiliser ci langum politique ba jamono ji. Peut-être am na ñenn ñu bëri ñoo xam ne jàpp nañ ne sax dem nañ ba jàpp ko ba boole ko ci politique, ba boole ko loo xam ne nekkul loo xam ne lu grave, mais mu nekk loo xam ne lu grave loo xam ne ñoo ngi koy daal di def. Mu nekk benn abus de confiance boo xam ne moo ngi daal di am te de jour en jour lu jëm ci wàllum politique dañu koy daal di nemmee ko ci côté bu nekk ñu koy daal di am, te mu nekk loo xam ne ni ñu koy waxee sax nekkul image boo xam ne luy honoré politique u Sénégal, nekkul image boo xam ne day honoré parti yi nga xam ne ñoo koy daal di umal. Parce que tey jii nii boo wóoloo sa bopp, wóolu li nga xam ne tey jii nii def nga ko, wóolu loo xam ne tey jii présenté nga ko les Sénégalais, que mu nekk sa bilan, que nga nekk que mu nekk te nga nekk li nga xam ne moo di mouvance présidentielle, wala nga nekk ci li nga xam ne moo opposition, tey boo wóoloo sa li nga xam ne moom nga def mu di sa liggéey, wala nga wóolu programme bi nga xam ne tey jii amal nga ko, yaakaar naa kon doo soxla tey jii di dem di jëlee ay élément ndayaa ngir mun koo indi, wala jël ay élément keneen ngir mun koy. Loolu dafay wane ne faiblesse bi nga xam ne am nga ko, parce que faible moo tax tey jii ngay soq ci beneen bool ngir mën a dolli si li nga xam ne moo di sa bool. Maanaam kon yow li nga am sa bool yow doyu la, wala jàpp nga ne tey jii amoo dara sa bool tey jii parce que wanoo Sénégalais wala defaloo Sénégalais tey jii lu tax tey jii ñu jël sa bool bi di si def dara tey. Kon ci beneen wàll ba ñoom am nañ seen bool as tuut goo xam ne def nañ ko, ngelawaay bàyyi leen ak seen as tuut gi nga am, yow nga jéem a liggéey, jéem a présenté, jéem a won Sénégalais tey jii lu tax tey ñoom ñuy am confiance yow, lii tax tey ñoom ñu mën a ñëw won la kanam.
Mën la jox gëdd, mën la jox confiance, jox la li nga xam ne moo di say voix. Mais tey jii jël li nga xam ne moom la keneen li nga indi ko, loolu manque de confiance la ak
Da ngay doyadal sa bopp.
Manque de confiance la ak faiblesse boo xam ne tey jii da koy daal di ne parti bu koy daal def. Kon kooku mën nañoo jàpp ne tey jii amul benn atout boo xam ne wala benn impact boo xam ne tey jii moo ngi koy def envers les Sénégalais, amul benn impact boo xam ne tey jii am na ko ci askanu Sénégal. Ndax tey jii bu amoon benn taxawaay boo xam ne am na ko wala am mu am benn dayo boo xam ne am na ko, tey jii doo soxla ay parrainage yu jàmbur, doo soxla ay yëfu jàmbur ngir mën a yow mottali sa parrainage. Kon ça veut dire que yow say parrainage motul, ndax mënoo mottali sa parrainage, moo tax ngay dem di démarche ñeneen ngir mën a jël seen mbir indi ko si yow. Loolu dafay montrer li nga xam ne moo di faiblesse boo xam ne tey ji parti bu koy daal def, mën nañ ne parti boobu faiblesse la am wala li nga xam ne moo di manque la am ba tax muy dem wuti ci feneen ngir mën a dolli ci boppam.
Voilà, mi ngi noonu nag. Bu dee déclaration bi nga xam ni Boun Dionne def na ko, noonu la daal di demee. Nekk na mbir moo xam ni mbir mu doy waar la. Bien vrai que ne politique la ñu daal di nekk te ku nekk rek lii ni, mais nag am na loo xam ne ñu koy jaawalee na parfois nañ naan réalité politique la, jënd kii, dugal kii, génne kii, mais aussi war nañoo mën a defaat politique autrement. War nañ mën defaat politique ci beneen manière boo xam ni du da ngay ñëw fekk koo xam ni, parce que loolu lañ gis ci Mame Boye Diao ak Adama Fall. Voilà, parce que loolu lañ gis, xaw ma dañ koo jëndam jënduñu ko, mais l'essentiel la nga xam ne def na ko Mame Boye Diao, nekk na tamit mbir moo xam ne wala nekk na tamit comportement boo xam ne xaaruñu ko woon ci moom. Bien vrai que ne moom ku loyal ci président Macky Sall aussi, bul génn pour dem fële jëli li nga xam ne moom mooy ab clé USB am ba pare ne ko da nga naan fa ñukk ne yàq bi naqari. Te loolu itamit lañ bëggoon a nemmeekoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Boun Dionne. Te moom Abdoulaye, voilà, Abdoulaye Boun Dionne mu daal di génn addu jëm ci yooyu les accusations. Mu ne nag ni nga xam noonu la ñu defee mbirum politique, moom nag ñaawlu na ko bu baax a baax a baax. Bien vrai que ne aussi au pouvoir la nekkoon te élection 2019 yi moom Abdoulaye Boun Dionne moo ko daal di organiser aussi. Loolu tamit nekk ab risque boo xam ne amaana du ñàkk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci coalition Benn Bokk Yaakaar, ñu ànd ak président Macky Sall, bàyyi xel aussi que ne Boun Dionne ab élément la boo xam ni xam na bu baax ni ñuy organiser élection, ndax en 2019 yi la élection moo ko organisé woon, moo waxoon sa nombre candidat bi dem ak nombre de pourcentage bi nga xam ne mun nañu am. Kon kooku bu amee di maanaam di prédire loo xam ne ñëwagul, kooku nag boo ko amee comme adversaire laa nag faw nga tiit.
Mais faaw nga tiit wala peut-être mu génnee loo xam ne tey jii nii mu di quelques secrets wala loo xam ne jàppoon na tey jii lii moo nekk seen démarche. Tey jii dañu koy daal di amal ci li nga xam ne moo di envers moi, parce que tey jii comme doon naa li nga xam ne moo di opposant rek, tey jii sama parti du baax wala, parce que nemmeeku nañ ko ci Mimi Touré.